Asalaamaaleykum ami chers internautes, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen jaajëfal comme ni ñu koy amee chaque fois rek, di leen digtal seen émission bu mag bi lee di Seen Xalaat. Chaque mardi bu 21h jotee ñu leen koy daal di dégtal, waaye tamit ànd ci ak suñu gan, gan goo xam ne rek xam-xamam dafay daal di màgg lool lool lool, waaye tamit daal di sell. Waaye nag bile émission yi tamit du man kese man maa koy def, waaye nag Assane Mesere dañuy daal di bokk bile plateau. Balaa mu koy jox kàddu gi nag, ma daal di présenté suñu gan gi lee di Moustapha Sylla, nekk membre du collectif CR BAS, maanaam daal collectif pour la réduction des billets d'avion vers le Sénégal. Ndiki tey moom la ñu daal dalal suñu plateau, waxtaanee ak moom ci jafe-jafe yi nga xam ne les Sénégalais de la diaspora ñu ngi koy daal di dund, waaye tamit mu nekk jafe-jafe yoo xam ni ba sax ñu nekk fii ci biir réew Sénégal mën nañ ko dund, parce que ñoom lu leen laal rek mën naa def ñuy daal di xuri. Moo waral ñu daal di koy dalal suñu plateau ngir waxtaan ak moom ci yooyu li jafe-jafe. Balaa ñoo dugg ci bii li waxtaan, ma daal di koy jox kàddu gi mu daal di nuyoon teek ñuy bàyyi xel. Moustapha, maa ngi lay nuyu bu baax, di la wax ne la dalal ak jàmm.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay nuyoo. Di nuyu waa kër gi, yéen ñi ñu fi fekk ñëpp, di jaarale suñu nuyoo ci seen loxo. Di nuyu aussi waa collectif bi nga xamante ni ñoom ñoo ma jox seen kàddu pour ma ñëw fii wax ci seen tur. Di ñaan Yàlla may ñu ñu àgg ci émission bi ak jàmm, jeexale ko ci alhamdulillah.
Alhamdulilah rabbil alamin, incha Allah. Baye Assane Mesere, le chroniqueur de tous les temps, mën naa ne moo mën, moo ëpp doole comme ni ñu koy waxee à chaque fois, te moo gën a féetee xale yi tamit. Baye Assane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndeya. Amaat mbégte, contentement fekk ak yow si émission bu mag bii di Seen Xalaat. Tey jii nga am gan ñu wax Cheikh Moustapha Sylla, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu waalem ñoo xamante ni ñu ngi nekk bitim réew te am ay jafe-jafe ak ñu mën a doon si mboolem jafe-jafe bu ñu amee. Incha Allahu rabbi, tey jii xaj na dana bokk ci waxtaan wi nga xamante ni war nañ ko amal fii. Di siyaare bu baax Abdoulaye Diallo mi nekk si xarale gi.
Voilà, merci beaucoup Baye Assane, ma lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Mbégte la yi tamit man di bokk ak yow bii plateau, di jaajëfal ñi nga xam ne rek ñu ngi ñuy bàyyi xel. Ñu daal di dugg directement ci li nga xam ne rek moom mooy bii waxtaan. Moustapha, am bëggoon a xam rek bii collectif CR BAS, maanaam daal collectif bi ci wàllum njëgu li nga xam ne rek moom mooy billet d'avion cher bi nga xam ne cher na ko, moom moo waral ngeen tëral bi collectif. Nan la demee ak depuis quand ngeen ko créé?
Alors, collectif bi, bi mu juddoo ak léegi yàggul, ci ay weer yu néew la tàmbale. Ñu nekk ay Sénégalais yoo xamante ni ñoo nekk bitim réew. Seetlu ne billet d'avion yi, boo bëggee dellu sa réew, dafay coûter excessivement cher, surtout bu Yàlla dogalee nga am fa soxna, am fa njaboot, nga bëgg a ànd ak ñoom ñëw ci réew mi. Loolu nag doorewul tey, doorewul ren, yàgg na. Waaye ginnaaw réew mi dañoo toll ci defaraat, ñu ne Sénégalais bu nekk fi nga mën a tàmbalee defar rek nga tàmbalee fa di defar. Mu nekk aussi jooy yoo xamante ni ñeneen porté woon nañ ko. Idée bi, bi ñu ko tàmbalee ci saase, dañu mettre en place des séances de travail, tàmbalee ci waxtaan, mais ñu associé ci aussi ñi nga xamante ni nii doon nañu waxtaan lu jiitu ñun ñuy exister il y a quelques mois, associé leen ci biir boobu waxtaan. Ba fi mu nekk nii am na loo xamante ni nii tàmbale nañ ko sumb ci liggéey boobu noonu. Lenn li àggagut waaye sori na. Ñu bëgg ci associé ñëpp. Exercice bi ñu nekk di def pour le moment, exercice de sensibilisation la ak exercice de lobbying pour nit ñi xam ne on existe, autorités yi nga xamante ni ñooy les autorités compétentes aussi associé wu ci loolu, xam ne lu possible la.
Voilà, mais ba léegi ci li nga xam ne moom mooy bii les collectifs, parce que yaa ngi wax que ni ci njëgu li nga xam ne moom mooy billet d'avion yi, loolu moom moo nekk seen jafe-jafe. Buñ ci mënee ñëwal tamit dina nekk lu baax.
D'accord, alors pour joxe exemple bu leer. Man dafa am sama benn xarit bu yàggul dara boo xamante ni moom ak soxnaam ak ñaari doomam dañ ne dañoo bëgg a ñëw Sénégal. Billet yi ñu ngi ko jëndee lu cher trop. Ma laaj ko ñaata lañ ko jëndee, mi ngi toll ci 5000 euros pour un aller-retour entre 15 juillet ba 15 août. Xam nga loolu métti na.
5000 euros.
Maanaam 3
5000 euros moom mooy 3 millions yu teg Lu takku.
3 millions.
Waaw, léegi nag loolu bari na ñoo xamante ni tey foofu la ñu toll, dañuy mujj renoncer wala ñu dem feneen. Ñuy wax ne ñëw Sénégal aussi, waa diaspora bi bu ñu toogee ba xalaat ne autorités yi war nañu toog waxtaan ci xool luy jàppandal seenu ñëw Sénégal, daa am ñaar yu ci laxasu.
Ban ak ban?
Ñaar yi moom mooy doomu Sénégal yi nekk bitim réew, bu ñu leen yombalee ñuy dellu ci Sénégal, dinañ fi gën a bari tànk.
Te bu ñu fi gënee bari tànk, dina tax ñu gën a emballé wu pour investir ci biir dëkk bi. Te bu ñu investir ci biir dëkk bi, doomi réew mi nga xamante ni ñi ngi fi nekk di wut liggéey, ñoom la ñuy jàppale, ñoom la ñuy dooleel. Mais njaboot gi nga xamante ni njaboot gu sew lañu, Yàlla natoo ñu ñuy juddoo foofu noonu, bari tànk Sénégal dina tax aaday réew mi ak yar yi ni réew mi ci boppam daal di tàbbi ci ñoom. Donc loolu rek war naa tax képp ku nekk ci ñun, rawatina autorités yi, jàpp ci combat boobu noonu, jàpp ci loolu nga xamante ni moom mooy réduction des billets pour les diasporas sénégalaises.
Depuis mi ngeen créé bi les collectifs, lan ngeen envisagé gul, lan ngeen defagul loo xam ne lu concret la?
Alors là, actuellement, ñu ngi préparé woon benn mémorandum ba bëggoon ko proposer, bëggoon ko jébbal njiitu réew mi. Ci jamono bu yàggul dara, le 20 juin, mi ngi doon ñëw fële ca France ci benn sommet bu ñu naan sommet Gavi. Bi ñu jëlee contact ak ñi nga xamante ni nii ñoom la ñu war a jëlal contact, ñu xamal ñu ne ñu njiitu réew mi agenda am dafa serré. Donc terewul am na yeneen canaux yoo xamante ni nii jéem nañ leen a jokk ngir xool nan la ñu mën a fexe ba am ci ñoom accès le plus rapidement possible. Mais il y a pas que le chef de l'État. Je pense que liggéey bi gën na duggante, partie prenante yi bari na. Donc am nañu ñetti pôle yoo xamante ni existé nañu ci biir collectif bi. Pôle communication bi nga xamante ni ci la bokk. Mais am na pôle scientifique aussi, am pôle juridique. Ci biir pôle yooyu noonu, boroom xam-xam yoo xamante ni nii dañoo safaanoo ci xeet yépp. Am na ñoo xamante ni seen xam-xam ci avion rek la yëngatu, am ñoo xamante ni seen xam-xam ci koom-koom la yëngatu, am ñoo xamante ni seen xam-xam ci tukki ak dem ak dellu si la yëngatu. Donc ñooñu ñi ngi daje di def ay réunion, di waxtaan ba gis ne lii lu possible la. Et mieux encore, gis nañ ne lii am na ci yeneeni réew. Am na réew yoo xamante ni nii seeni doomi réew yi nekk àll, bu ñu bëggee tukki te bëgg a jaar ci compagnie nationale ba nga xamante ni réew mi moo ko moom, état bi ci boppam day daal di subventionné billet ca saase te du ci ñàkk dara. Li tax du ci ñàkk dara mooy bépp doomu réew mi, boo jëndee billet di ñëw ca réew ma, boo dikkee doo ñëw toog, da ngay yor lu takk loo xamante ni nii da ngay def ay dépenses ca réew ma. Te saa yoo xamante ni xaalis mi ngi yëngatu ci biir réew mi rek, loolu ça crée de la richesse. Donc ñi nga xamante dañu ñëw vacances, yor nañu xaalis, bu ñëwee seen xaalis di dépenser, loolu ça crée de la richesse. Donc subvention bi ñu defoon en amont pour yombal billet yi, ñu ngi koy dabuwaat ci dépense bi nga xamante ni moom immigré bi ñëw na di ko fi def. Mais mieux encore, day tax émigré bi ci boppam bu mënee ñëw ñaar ba ñett ba ñeenti yoon ci biir at mi, bari fii tànk, donc sawar ci investir ci biir réew mi. Donc ñaar yooyu luy dooleel koom-koomu réew la, luy dimbale ndaw yi dëkk ci biir réew mi la. Donc loolu mooy wane ne kon collectif pour yombal billet yi nga xamante ni mooy tax doomi réew mi mën a bari tànk ci réew mi, njariñ la pour ñi dëkk ci réew mi, waaye njariñ la it pour ñi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew.
Ndax day créer li nga xam ne moom mooy koppar.
Absolument.
Loolu mën naa ko d'accord bu baax a baax. Mais aussi lenn li nga xam ne jaaxal na ma mooy que mbirum billet yi ak yokkute beeg li ni mel, ça date pas d'aujourd'hui. Yàgg na, mais lan moo waral seen collectif bi ngeen bàyyi ba moment bi, moment précis? Parce que on peut dire que ne da ngeen a tàyyi seen mbir ci régime bi nga xam ne rupture la woote. Lan moo waral bien avant gis ñu woon bi les collectif, wala da ngeen a amul woon programme, wala ainsi de suite?
Absolument. Boo xoolee ci sama njëlbeenu wax, maa ngi ne la bi ñu tàmbalee collectif bi rek, dañu ci associé ñi nga xamante ni nii dooroon nañu liggéey bu ni mel. Donc liggéey bi ak xalaat bi judduwul tey, bi mu juddoo yàgg na. Waaye li ñu yàgg a seetlu Sénégal du liggéeyu collectif bi rek. Bari na liggéey yu bari solo yoo xamante ni yàgg nañ koo sumb Sénégal, waaye day nekk loo xamante ni nii day wasin rek faatu moor ne. Ndax ñi fi newoon ak ñii nga xamante ni ñoo fi doore ne te ñu am ci ñoom yaakaar, loolu bokk na ci li tax ñu gën a sawar ci taxawal collectif bi, am yaakaar bu rafet ne cette fois-ci dinañ jug, dinañu ci jàppale et puis dina nekk loo xamante ni c'est concret. Donc loolu daal moom mooy tontu boobu ci question boobu.
Ok, kon loolu moo waral ngeen ñëw ci moment bii nii, parce que jàpp ngeen ni bee continuité la, bii rupture la. Am ngeen yaakaar que ne dina am benn succès.
Am nañu yaakaar bu baax a baax ci gouvernementaux yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, ak les autorités actuelles, pour ñu jàppale ñu, ndax lii lu yell la, lu xel nangu la, luy joxe koom-koom la, lu am njariñ la ci doomi réew mi, ñi nekk fii ak ñi nekk bitim réew.
Voilà, Assane. Ma
Waaw, am na solo. Mbirum billet yu seer yi. Maanaam bu fekkee da ngaa jógee bitim réew di ñëw fii, foofa la seere. Wala bu fekkee da ngaa jóge fii di dem fee, foofu fii la seere. Wala maanaam la nga xam bu fekkee fee la seere, ñun Lan moo si yoonu Sénégal? Bu dee fii la seere, lan moo si yoonu waa bitim réew? Nan la demee?
Waaw kay, maanaam njëndum billet, réew mi nga xamante ni nii fa la ñu jëm, am na lu ca réew ma di am, ndax aéroport ba ñuy dal dañuy fay.
Maanaam boo nekkoon France tey, jëm si Sénégal.
Waaw. Jëm si Sénégal, boo nee cëpp aéroport Dina bu France te jóge, xam nga Sénégal nga jóge wala ngay dem Sénégal, aéroport ba ngay dal am na looy fay.
Bu France. Ba ngay wàcc.
Ba ngay wàcc ak ba nga jóge, am na looy fay. Donc foofu état am na ci marge de manœuvre. Mais en plus de ça aussi, doomi sénégalais, moo xam mu nekk biir Sénégal wala mu nekk bitim réew, doomu réew mi la, dañ ko war a taxaw. Ndax doomu réew mi fu mu nekk ci àdduna, moo xam mu nekk Japon wala mu nekk États-Unis wala mu nekk Arabie, moom ci boppam li ko yitteel dëgg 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 moom mooy Sénégal suqaliku. Fa mu nekk lu mu naat naat, moom bu Sénégal naatul du bëgg. Te bari tànk Sénégal bokk na ci liy sawar, li koy sawarloo moom ci boppam ak li koy dooleel ngir mu mën a jëmbat naataange goog nga xamante ni nii moom moo tax a jug ñi ñu jiite. Donc lépp loo xamante ni dina jàppandal seenu ñëw, gën a mën a yombal seenu ñëw, loolu defe naa ne ñi nga xamante ni ñoo ñu jiite dañ ci war a taxaw.
Mais collectif bi.
Léegi dem bi nag. Dem bi.
Alors.
Parce que tantôt ñëw bi rek ngay wax, léegi dem bi.
Non, d'habitude ñi nga xamante ni ñoom ñooy diaspora bi, mën naa ne fële lañ dëkk. Donc ku ñëwit da ngay dem. Mais kuy demit billet bi dafa cher. Donc li nga xamante ni yeneen dëkk yi def nañu ko, fu demee ni ki Maroc, foofu laay jëlaat exemple. Maroc, képp koo xamante ni nii da ngay jënd billet d'avion jaare ko raam ba pare nekk marocain, booy jënd billet bi enregistrer sa numéro d'identité wala sa passeport buy wane ne marocain nga, aussitôt daa am loo xamante ni dañ la koy delloo ci billet bi. Donc am subvention boo xam ne état bi moo koy porté. Mais loolu c'est très intelligent, moom moo tax ñu bëgg koo proposer njiiti réew yi Sénégal, ndax du Maroc rek koy def, am na yeneen dëkk yu koy def. Dina tax doomi réew mi ci boppam, képp ku toog bitim réew ak sa njaboot, toog ba si yàgg bëgg a dellu sam réew sawar ci. Waaye léeg-léeg sax nga toog ba si yàgg juste pour bëgg a bégal sa bopp ak sa njaboot, daan ne la ma fortaatu woon am na lu ma ci dencoon loo xamante ni nii xëy na ma dem ba Sénégal, dem ci Petite Côte bi dépenser foofu noonu moo ma gënal. Waaye bu dee da ngaa xool billet yi nekk 3 millions, alors que boo xoolee Tunisie à côté, wala nga xool Maroc, wala nga xool Thaïlande, billet bi nekk trois fois moins cher, mais amul kenn koo xamante ni mi ngi lay encourager pour nga bañ a dem Thaïlande. Et beneen solo bi ci am moom mooy ñëpp xam nañ ne Air Sénégal nekkul ci bëccëg yu set fi mu nekk nii, ci guddi yu lëndëm yu tar la ñu nekk. Donc lépp loo xamante ni nii dañ koy teg comme action lu leen di permettre ñoom ci boppam seeni réservation ak jëndum billet ci seen biir compagnie, defe naa ne loolu dina nekk lu am solo. Rawatina nag bu ko doomu réew mi di def, ndax autorité yu bees yi souveraineté la ñu wax. Donc souveraineté moom mooy moom sa bopp.
Effectivement.
Te pour nga moom sa bopp, doomi réew mi ñoo ci war a njëkk a taxaw. Donc defe naa ne loolu yoon la woo xamante ni mën nañ cee jaar pour gën a dooleel suñu compagnie nationale aussi.
Am na solo. Bu fekkee ne yaa ngi tukki dem si aéroport bi, da nga fay fekk Air Sénégal ak yeneen Air nangam.
Absolument.
Léegi yow, si bu Sénégal bi lañ war a dugg, wala bu la neex ngay dugg, ak ban moo gën a seerle?
Bu la neex ngay dugg yow mi jënd.
Bu la neex.
Waaye ñi nga xamante ni nii dañuy encourager lii nga xamante ni ñun moom la ñu taxawal, bu fekkee ne taxawal nañ ko Sénégal, da ngay daal di am intérêt ci saase jënd ci compagnie nationale bi.
Bu Sénégal.
Ndax boobu rek la ñuy subventionné. Bu ñu dee subventionné, du ñu subventionné toutes les compagnies bien sûr. Air Sénégal la ñuy dooleel. Bu boobaa dañ naan Air Sénégal mooy compagnie nationale bi. Dañoo bëgg ku nekk doomi réew mi dugg di ca jënd. Bu ca keneen jëndee, dañ lay jaay njëg normal. Waaye doomi réew mi ñoom ci boppam, parce que nag kenn ku nekk bay ci say wóom la ñu wax. Tey jii sénégalais bu nekk booy investir, boo sañoon da ngay investir ci sa réew. Te boo investir sa réew, di nga ci gis sa bopp, di nga sentiru en sécurité, di nga dimbali sa waa réew, sa askan. Donc effectivement jënd ci biir compagnie nationale Air Sénégal bu boobaa ngay préférer, parce que tout simplement état bi dafa subventionné Air Sénégal. Moo tax ma ne état bi bu defee loolu du ci perte, te ñëpp nañ ci gis seen bopp. Air Sénégal dina ci gis boppam. Ñiy jënd billet yu cher yi dinañ ñëw Air Sénégal jë te nekk doomi réew mi, dinañ ñëw Air Sénégal jënd fi seen billet, parce que dañuy gis ni automatiquement loolu mooy gën a yomb. Te état bi it la mu def du ci perte, ndax da koy récupérer waat, da koy joxe ci loxo ndeyjoor bi, nanguwaat ko ci loxo càmmoñ bi. Ndax képp ku bari tànk fii, nee naa la bépp émigré bu ñëw ñetti yoon ci réew mi, dépensé nga fi gën caa gàtt 2 millions dépensé laa wax.
Te ñëpp xam nañ ne paquetu suukar sax boo ko jëndee am na lu ci état teq muy TVA. À chaque fois que y a activité d'argent, y a création de richesse. Donc di leen encourager à ce que ñuy ñëw di dépenser, loolu lu baax la ci koom-koom. Waaye it li ci ëpp solo moom mooy ku bari tànk. Yow tey jii ku ne woon la dugalal fenn sa alal, waaye fa nga teg sa alal, fa nga dugal sa alal doo fa teg sa bët, yemut ak ñu ne la dugalal fii sa alal, saa yoo bëggee ñëw xool ndax yëf yi ñu ngi la koy sàmbalam déet.
Voilà.
Donc bari tànk Sénégal dina tax sénégalais yi ci boppam mën a gën a sawar ci investir ci biir Sénégal.
Am na solo si biir loolu, nit ñi nga xamante ni dañ fay am lu demee ne ab néew.
Waaw.
Léegi ñu koy indi, léegi ñu koy indi. Néew bi day fay, ñu koy indi. Day fay wax ndax léeg-léeg day bette. Ñu ne diw ak diw a koy yóbbu.
Absolument.
Léegi loolu day am lu leen Air Sénégal di defa wala avion bi ngeen di yéega dana am néew bi du fay, yéenay fay, wala yan moo siy nekk?
Loolu Air Sénégal nu mu ciy taxawee dese naa ci am ay tontu yu leer. Waaye li wér te wóor moom mooy ñi nga xamante ni dañoo faatoo bitim réew, bari na ay dispositifs yu nekk ci diaspora bi yoo xamante ni nii dañ leen di dimbali, taxawu leen ba ñu ñëw. Am nañu ay association yu nekk foofu yoo xamante ni nii la ngay fay lu jàppandal la, ngir lu mel noonu bu la dabee bitim réew wala mu dal kenn ci sa njaboot, ñu mën koo indi gratuitement ndax la nga daan cotiser weer wu dee.
Ñoom ñoo koy fayal néew bi.
Ñoom ñooy fay néew bi, ñoo koy indi, léeg-léeg sax mu am luñ ci jàpp pour bu ñu ñëwee ba agsi.
Si kuréel
Waaw. Daayira yi fa nekk it ak ndax sénégalais yi fu ñu nekk rek dañuy vivre en communauté, organisé wu ci seen biir, et cetera et tout ça. Donc wàllu delloo si néew yi, loolu moom mooy li ma ci xam. Dégg naa it ñu ne consul ci boppam moom it dina ci taxaw ci fànn woowu noonu. Donte ay jamono nag collectif bi ñu bari ñu ci bokk, li tax ñu retrouver wu facilement ci biir sujet bi nii mooy jamonoy Covid ba nguur ga fi jugee waxoon ne néew yi ku faatu dañ la fiy ba. Ñoom am na ñu bari tuddul woon turu collectif bi nga xamante ni réduction des billets d'avion moo ko tax a jóg. Waaye ñu bari ci seen biir, ñoom ca yooyee jamono ñoo booloo woon nekk wenn say doon xeex ngir néew yi bañ a des Europe, ñu yët leen seeni mbokk, ñu denc leen ci suñu ci niñ leen war a dencee.
Ok. Voilà, mais est-ce que tamit yéen a ngi bàyyi xel, parce que bien vrai que ne li ngeen di xeex lu am solo la, mooy ñu wàññi li nga xam mooy njëgu billet d'avion yi. Mais tamit ki nga xam ne mooy jógee fii Sénégal dem foofu noonu ci Europe, su fa yàggee wala su demee rek mën naa les Sénégal, maanaam sénégalais de la diaspora la. Du coup kon est-ce que li ngeen di xeex ni suñ demoon ba wàññi li nga xam mooy billet bi, est-ce que tamit duñu maanaam encombré li nga xam ne mooy dëkk jàmbur quand même?
Ci ban fànn?
Voilà, parce que ki nga xam ne sénégalais la bëgg a dem foofu noonu à l'extérieur, ñu wàññi billet bi de telle sorte que ni sénégalais yëpp ci am, parce que 3 millions c'est pas facile. Mais suñ ko wàññee ba benn prix bi, mën naa ne ku jug mën nga dem ci li nga xam ne moom mooy bitim réew. Foofu lay waxee.
Ku jug mën nga dem bitim réew. Effectivement, mais xam nga dem bitim réew maanaam du jënd billet rek. Du jënd billet rek. Maanaam su ma nee bitim réew nag, daanaka Europe moo gënoon tax may wax, Arabie yi ex fu dul Afrique. C'est vrai que CEDEAO léegi boo yoree sa carte d'identité CEDEAO mën nga dem fu la neex. Mais par contre boo bëggee génn ne da ngay dem France wala nga ne da nga bëgg a dem Italie wala Espagne, am paas rek taxulaa mën a dem. Même bu fekkoon ne junne lay yóbbu, boo dikkee ba ci aéroport bi dinañ la laaj sa visa, wala ñu laaj la beneen carte boo xamante ni moo lay autorisé à sortir du territoire. Donc loolu je pense pas que ni problématique lay doon. Je pense que ni kay billets yi bu fekkee ne jàppandal na. Encore une fois c'est une mbir la moo xamante ni ñu ngi koy doxal ci yeneeni réew, te nee nañu mag bu dee naan ndox mu tàng suukar saa tax. Donc bu fekkee ne yeneeni réew ñu ngi koy def ba pare mu perdurer, ça veut dire que ni ñu ngi ciy gis seen bopp. Léeg-léeg nga gis dara ragal ko, defe ne dépense la, fekk lam lay jural ci njariñ bu accès di nga ne lii yéex naa cee dugg.
Xam naa kon balaa tëj rek ma dugal si ñaari question rek ñu tëjee ko si sama côté. Maanaam yéen seen kuréel gi li ngeen di jàmbat, su ma la déggee, buñ ko wàññee. Maam El Malick ak Air Sénégal ak ñi nga xam ne ñooy transport yooyu, bu ñu wàññi woon affaire bi, kuréel gi day daal di jeex, maam mën naa kuréel gi duutu am, ndax loolu dong mooy seen jàmbat.
Waaw, kuréel gi loolu moom mooy seen jàmbat actuellement.
Waaw, léegi kon bu loolu bu ñu leen ko wàññilee amatul dara, ndax kuréel gi si billet avion la ngeen ko concentré.
Absolument.
Léegi bu ñu wàññee billet avion yi kon kuréel gi mën naa daal di tëjaat.
Mën naa daal di tëjaat, waaw. Xam nga loolu tamit boo xoolee, maanaam dafa judd de façon très spontanée, mais ci biir kuréel gi choix tour bi rek biñ koy tàmbale, ndax am na yeneen xalaat yoo xamante ni judduwaat na ginnaaw bi nga xamee ne ren jii moom moo ci gën a takkarnaa si billet d'avion yi, dañoo constaté ne dañoo yéeg bu ëpp, Waaw, yéeg boo xamante ni xel mënu ko takk.
Jéggi dayo.
Ci biir loolu bi ñuy tànn tur bi rek, effectivement lii nga laaj ñi laaj nañ ko. Nee nañu tur bi ci boppam am na nu ñu ko koy tuddee. Dafay mel ni billet avion kase ko tax a jóg, bu ñu xëyee daal di wàññi billet avion yi mu jeex. Te pourtant ci biir waxtaan bi yeneen i xalaat ñi ngi juddu yoo xamante ni wuute naag billet d'avion rek.
Comme lan?
Ndax sénégalais yi ci boppam, ginnaaw dañoo nekk ci jub, jubal ak jubbanti. Ñëpp xam nañ ne voyage yi du jënd billet rek toog dem sa yoon. Client bi ci boppam war na am benn service pendant le voyage, benn service après le voyage, mais benn service après vente bu problématique amee ci voyage bi. Et boo xoolee ci biir collectif bi aussi, dañoo wax loo xamante ne day dooleel compagnie nationale. Dooleel compagnie nationale aussi, nit ki mën nga ko wàññil billet bi sax mu jëppi la ba dootul jënd ci yow. Ndax bu fekkee ne dafa jënd billet war a départ 8 heures, nga largué ko ci aéroport bi, bàyyi ko fa ba 21 heures te waxoo ko tooy na wala wow na, loolu ci manque de respect la bokk.
Mais avion bi, est-ce que bu feesu dina départ?
Bu fe ah déet, avion moom bu Combien de fois ngay jël avion, genn wàll avion gi yëpp kenn du ci nekk.
Comme bus yeeg yooyu wala? Ah.
Ah waaw.
Kon bu heure jotee rek day dem.
Avion bu heure bi jotee dafa war a dem.
Par heure la.
Léegi nag am na compagnie yoo xamante ni ñoom ñoo gën a sérieuse que yeneen compagnie.
Te su jotee te nekkoo fa aussi dafay dem yoonam.
Absolument.
Voilà.
Avion du la xaar. Bien sûr, bu fekkee ne ça dépend ci billet bi nga jël. Bu dee da nga jël billet boo xamante ni nii da nga jël yenn xeetu garantie, boo tardé mën nga woote balaa avion bee départ, duñ la rembourser lépp, mën nañ la daal di booker waat ci beneen avion bu ci topp.
Nga dolli.
Nga dolli tuuti, waaw. Mais am na noo xamante ni boo ni ko jëndee, ndax bu ñuy jaay billet dañ naan la mën nga jënd jëlal ko assurance, mën nga jënd économique, mën nga jënd, am na ñaari façon économique, bu yamamaay ak bu gën a suufee. Mën nga jënd premium comme mën nga jënd business. Donc billet yi ci boppam bokkuñu njëg. Loolu nag li koy waral moom mooy pour boo amee imprévu de dernière minute wala leneen xew, bu boobaa nañ lay toppatoo, looloo koy waral. Mais compagnie moom service yi yemul. Service yi yemuñu. Loolu nag collectif bi war naa mën a liggéey ci ay propositions yoo xamante ne ni danaan lii ak lii moom mooy tax sénégalais yi ci boppam gën a am bien-être ci compagnie bi, et que ñuy dul sénégalais sax, bien-être boobu bu ñu ko sentiree ci suñu compagnie nationale, même bu billet yi chéré ci ñeneen ñi, bien-être bi mën na leen a xëcc ngir
Am na solo. Li may jeexale mooy nit ñi nga xamante ni léeg-léeg ñu rey leen fa wala ñu leen di tëj ci kaso yi. Jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy am bitim réew, ndax man ku nekk may woo di ma wax ay jafe-jafe nit ñi rey, nit ñi téye ci kaso yi, rawatina Afrique gi donc. Loolu suuraale ngeen ci dara?
Loolu moom pour le moment ñun nekkagul suñu waxtaanaguñu ci xeet yooyu noonu.
Waaw, waaye pare wu leen pour taxawu ñi ñuy tëj ak ñañ fay rey ak.
Am na ñeneen ñu leen di taxaw ñoo xamante ni ñi ngi ciy waxtaan.
Mais seen collectif bi tamit dafa maanaam dafa tënku ci.
Dafa tënku ci wàllum billet avion. Tënku it ci service yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk autour du transport aérien.
Am na solo.
Le bien-être de ses utilisateurs, mais surtout waa diaspora sénégalaise bi, pas tout le monde. Donc ci ñooñu la ñu war a bëgg a concentré wu, ak aussi ci suñu compagnie nationale. Ndax bu ñu sañoon bépp sénégalais fu mu nekk ci bitim réew wala fu mu bëgg a dem ci bitim réew, mu jaaree ko ci compagnie nationale bi, ndax loolooy dooleel compagnie nationale bi. Tey jii damay lancer benn appel foofu. Dama jàpp ni képp kuy sénégalais tey boo xëyee gis sa moromum sénégalais di jaay, ñeneen di jaay, da nga war a préférer jënd ci sénégalais bi ngir dooleel ko. Donte sax dafay jaayee loo xamante ni njëgg moo ko gën a cher, mais tuuti. Bu gënee cher, gën a cher bu jéggi dayo nag, li jaadu moom mooy nga dem ci kiy jaay ne ko sa njëg gi dafa jéggi dayo, ndax keneen a ngi jaay te su ma sañoon ci yow laay jënde. Daanaka boo xoolee ñun loolu lañ bëgg a def fi mu nekk nii. Moom mooy ñeneen a ngi jaay yeneen i destination ci prix yuy jàppandal, ñu bëgg ñu jaay destination Sénégal ak provenance Sénégal ci prix yuy jàppandal te jaaree ko ci suñu compagnie nationale.
Voilà, mais est-ce que tamit am ngeen kenn koo xam ne ci gouvernement bi la bokk, wala est-ce que jéem ngeen a fexe gisanteeg le président Bassirou Diomaye Faye, bien son premier ministre, ngir waxtaan ci proposition yi nga xam ni am ngeen ko?
Waaw, ay jéem-jéem am na ci yoo xamante ni xëy na du ma ci mën a soreegul léegi. Mais am na ay bunt yoo xamante ni ñu ngi koy fëgg. Li ëpp solo daal moom mooy fi mu nekk nii ñetti pôles yi existé, muy pôle communication, muy pôle juridique, di pôle scientifique. Ñu ngi liggéey bu baax a baax a baax. Daanaka du ñu toog semaine te réunion wu ñu gën caa gàtt ñaari yoon. Te ña réunion it ay borome xam-xam lañu, ña ngay réunion di tënk ak a teg, di jéem a utit bunt yoo xamante ni ñu ngi koy fëgg. Am na yoo xamante ni mi ngi tàmbalee ubbeeku nànk-nànk. Am na it ñoo xamante ni nii dégg nañu li ñuy jooy.
Le député Aliou Sall, wala le ministre Aliou Sall bi nga xamante ni moom moo nekkoon député diaspora ad hoc. Donc moom ci boppam question bi nii porté woon na ko bi mu nekkee à l'Assemblée nationale. Et xam naa ne incha Allahu rabbi gaa ñi dinañ def tout pour toog ak moom, waxtaan ak moom ci yëf yi. Bu ko defee moom it lu mu ci man rek mu daal di ko ciy def, incha Allah.
Incha Allah, voilà. Mais aussi duñu tëj sans pour autant dugg ci wàllum politique, parce que vu que ne diaspora ku ne xam ne ni yàgg na dooleel régime bi nga xam ne moom moo fi nekk. Jamono yi mu nekk ci opposition bi, mën naa ne ci ñu ko njëkk a gëm wala ci ñu njëkk a gëm projet bi nga xam ne ñoom wan nañ ko Sénégalais yi, diaspora bi la.
Absolument.
Voilà, tey bu njëkk si au pouvoir, nan nga gis si seen ay doxalin jamono ji nii?
Alors lan laa gis ci autorité actuellement ci seen doxalin? Moom mooy ni ñuy doxale. Ñaanal leen. Damay rafetlu ni ñuy doxalee pour le moment. Xam nga bi ñu fi nekkee ak léegi yàggut. Te li ñu fi jot a def, wax dëgg Yàlla, ñàkkut solo, ñàkkut solo. Donc je pense que ni ñun Sénégalais yi nga xamante ni ñun ñoo xeex ba fal leen falin woo xamante ni nii mësuñu koo fal kenn ci at, mësuñu koo fal kenn ci Sénégal. Moom mooy jox la réew mi dès le premier tour. Bu ñu ko defee ba noppi, ñaara ñu war, moom mooy ñu dëgëral leen, wóolu leen te bañ a yàkkamti. Man gëm naa ne loolu bu ñu ko defee, bu ko defee it nii ñu def ñun, muy taxawal collectif boo xamante ni nii ci wàllu billet la lay yëngatu ak di xeex ngir ñu yombal billet yi. Sénégalais yu nekk fépp fu ñu nekkee ci goxu àdduna yi, bu ñu gisee ne nangamkat bu ñu organiser woo nekk aw say dox ci nangam dina jàppandal nangam, bu ñu ca xaar ma Sàmba ma wala ma Demba, dañoo war a xam ne loolu la leen autorité yi sant. Ñu dajaloo ci seen biir, organiser wu, porter benn mbir moo xamante ni dañuy gis ne lii luy jëmale réew mi kanam la. Ñu àndandoo ko, même bu ñu leen ci wuyuwut, ñu continuer di yëngatu ba keroog ñu leen di dégg. Ndax ñii njort naa ne du ñu ñuy tànqamlu Sénégalais yi. Gëm naa ne liggéey moo leen tax a jóg. Pas yi ñuy jot a teg pour le moment, pas la yoo xamante ni ah man de dal na sama xel bu baax a baax. Donc dama leen di ñaanal, di leen gën di jàpp, di leen di gën di dëgëral, di leen encourager bu baax.
Voilà, parfois faw tamit ñëw ci benn mbir, mooy que dañoo gis que ni comme ni ma ko waxee tantôt, diaspora dañu yàgg gëmee Ousmane Sonko ak ñi mu àndal.
Absolument.
Est-ce que nekkul ni politique gu foofu noonu ca bitim réew ak politique gu Sénégal, bien vrai que ni am nañu différence, est-ce que nekkul ne loolu moo waral ngeen njortu ne ñii kat ñoom ñoo gën ci réew mi, vu que buñ gisee développement bi nga xam ne am na ca fa ngeen nekk?
Waaw, xam nga développement moom dafa nekk loo xamante ni nii, ni ko ñu bari di waxee, du ay jàmbur ñooy ñëw di la ko defal. Yaa koy defal sa bopp. Ñun li ñu seetlu ci ñii, seetlu ko ci ñële te ñu ndiroole ko, moom mooy ñële dañoo gëm seen bopp. Fexe ba dajale seeni doomi réew, ña nekk ca biir réew ba ak ña nekk ca biti seeni réew. Ñu fexe ba dajale leen, xàmme leen bu baax a baax, di leen liggéeyloo, te képp ku ci tàmbale ab liggéey it ñu jàppale la ci bu baax a baax. Ñii fi door a nekk it daa mel ni ci tànk yooyu la ñu nekk. Moom mooy tànki dajale doomi réew mi fu ñu mën a nekk. Ñu bari ci ñi tukki nag nga xamante ni seenu gis xëy na gën naa sori, ndax fu ne teg nañ fa seen tànk wala fu bari. Ñoom ci boppam ñu répondre à cet appel, ñoom ci boppam ñu adhérer à ce projet, dafay nekk loo xamante ni day naturel, day automatique. Man je pense que ne loolu moom mooy li waral diggante diaspora bi ak autorité yi depuis bi ñu proposé projet bi ba léegi.
Voilà, merci beaucoup Moustapha, di la jaajëfal bu baax a baax a baax. Mu bàyyi la nga daal di tàggu.
Dama leen di sant bu baax a baax, yéen ñi jàppandal ñu mën a ñëw fii waxtaan liggéey bi nga xamante ni nii waa CRBAS ñoom ñoo ko tàmbale. Di leen nuyu ñoom aussi, ñoom ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo ma wóolu ne ma ginnaaw yaa ngi Sénégal, dem fa yor suñu kàddu wax ci Walf TV li nga xamante ni nii moom moo ñu tax a jóg. Ñi nga xamante ni ñoom la ñu bëgg it ñu jot ci kàddu gi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Yàlla dimbali leen, doole leen, te ñu teel a jot ci lii ñuy wax. Du ay jooytu, du combat, maanaam contribution la boo xamante ni ay Sénégalais yu responsable ñoo constaté benn mbir, gis ne war nañ ko mën a améliorer pour le bien-être de tous les Sénégalais. Moo xam ñi nekk ci diaspora bi ngir billet yi wàññeeku, waaye moo xam ñi ne ci biir réewum Sénégal ngir ñooñu bu seen tànk baree Sénégal ñu investir, doomi Sénégal yi réew mi ci boppam nekk ci liggéey boobu noonu jàpp ci. Donc ñu ngi ñaanal ñëpp, di leen ñaanal, di leen balu ak di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Voilà, merci beaucoup Moustapha Sylla. Moom nag lañ dalaloon, ñu doon waxtaanee ci njëgul cher li nga xam ne am na ci billet d'avion yi. Ñoom nag ñuy sàkku rek ak collectif bi nga xam ne moom la daal di àndal ngir rek ñu daal di koy wàññi ba sax ñi nga xam ñoo nekk foofu ci bitim réew, nekk ay Sénégalais, mën cee gis seen bopp ba di mën a ñibbisi ci seen ay famille saa yi ñu ko bëggee. Li ni mel nag ñoom moom la ñu daal di xeex, moom la ñu dalaloon suñu plateau. Assane, ma lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf.
Voilà, merci beaucoup. Di jaajëfal Abdoulaye Diallo mi nekk ci xarale bi ak ki nga xam ne mooy Modou Diouf ak Abdoulaye Top, Sëñ Fallou Goumbala. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Maa jigéen yi tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak toute l'équipe de Solution TV, di leen jox dig daje ndikk ci kanam ak yeneen i programme. D'ici là, portez-vous bien.